Bëccëgu tey bi di 16 ci weeru mars atum 2023, ci diggéem ak Mame Mbaye Niang, coowal li nga xam te moo aju ci diffamation. Dinañ ci ñëw gën ko yaatal, ndax ci bëccëgu tey bi lu ne am na ci. Ba fii ñuy wax ak yéen, ñu ngi ñuy annoncé ni am na ci bërëb yoo xam te ni ba tey gaañaa ngi ci terrain bi di ko yëngal bu baax. Ba fii nga xamante ni fii lañ nekkee ci Yoff, am na ñu ñuy signalé ni également lu ni mel ñu ngi koy dund. Dina ñëwaat comme ni ma ko waxee sànq ci bëccëgu tey bi. Waaye xam ngeen ni 72 heures la yoo xam te ni waaye Yewwi Askan Wi boole ko Pastef également dañ ko woote. Acte 1 bi nekkoon meeting, giga meeting la ñu wax fële ca Parcelles Assainies. Démb ñu woote rassemblement un peu partout ci réew mi. Amoon na yu ñu autorisé, yi ñu autorisé woon également gis nañ na mu demee ba ci démb, ndax Guy Marius Sagna dafa jàpp ni résidence surveillée la ñu ko defoon, moom Ousmane Sonko mënu woon génn. Loolu yëpp jot ngeen ko dund ci Sans Limite. Dina ñëw incha Allah ci loolu Ousmane Sonko wax ba tax jamono ji ñu ngi ko yóbbu, comme ni ma ko waxee sànq, évacuer ko. La ca am ak la ca amul, lim ci bind wax ni loolu lay jeeg jamono ji ngir waxtaane ko. Ñuy dalal ñaar ñoo xamante ne ay kàngam lañ ci réew mi, ñu leen di bàyyee xel ngir seeni xam-xam ak it li ñuy jëbal ci askan wi, ñu leen di bàyyi xel. Kenn ci ñoom di suñu naataango, nekkit suñu doyen, di Pape Assane Seck. Ah, tey mu ngi ci jotaay bi, ñu fas yéene ànd ak moom ci pàcc boobu, ndax it ci jàngat bi jëm ci wàll wi également dinañ ko soxla. Waaye keneen koo xam te ne également miin ngeen ko ci Sans Limite, di Guèye Para, di ancien militaire à la retraite, waaye jiite mouvement bi ñu dippee maanaam sauvegarde, ñuy sauvegarder la République, muy les valeurs de la République également. Donc tey mu ngi ak ñun, incha Allah ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaane pàcc boobu. Waaye xam ngeen ni Guèye Para, ku ko gis sa xel na dem ci les tirailleurs sénégalais, ndax mu ngi ci bay waaram, bokk tamit ci kuréel boobu nga xamante ne daanaka jiite na leen fii ci Sénégal ak ci Afrique. Li waral nag ñu woo ko mu teew, ndax day koo xamante ne def na mari di kii daal, fekke ne également li nga xamante ne mooy chaos bi amoon ca Libéria en 2003, bokk na ci ñi nga xamante ne fekkewoon nañu ko. Donc xam na réew yi nekk ci fitna lan moo ci indi, te mu jàpp ni kàddoom dana baax ci fiñ ci toll ci contexte bi, ci li koy dalal. Waaye te fàttali, ndax laaj bi ñuy taj mooy ni ndax Sénégal mës naa dund lu mel nii? Bu dee am na, ndax nan la ñu defoon ba génn ci? Ndax 68 am na ñu koy tudd ba jamono ji, am sax ñu ñu jàpp ni ci ay généraux la ñu woon ci armée bu Sénégal, amoon ci rôle bu am solo bu ñu ci joué. Loolu lan la dëggantaan? Dina ci ànd ak ki nga xam te ne mooy Guèye Para, waxtaane pàcc boobu nga xam te ne jëm na ci actualité. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fu ngeen mën nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di rafetlu bu baax ni ngeen di àndeek Sans Limite, moo xam ñi nekkee fi ci réew mi ak ci bitim réew. Gërëm, sant également équipe bi nga xam te ne depuis boobu ak léegi gis ngeen ñu ngi leen di dundaloo événement yi, donte métti na ci ñoom, surtout reporter yi nga xam ñoo nekkoon ci terrain bi. Damay xalaat Ousin, damay xalaat Fatima, damay xalaat surtout kii di Ngone, ndax gis ngeen ko également jàmbaar bi mu wone ci terrain bi, donte metti woon na, lacrymogène ñu doon sànde, waaye teewul la ñu wax ñoom ñëpp mooy ne suñu liggéey la ñuy def te kenn duñu tere def suñu liggéey. Loolu moo tax yéen it également ngeen doon jot li nga xam te ne moo aju ci information yi à chaud fii ci Sans Limite. Maa ngi lay nuyu bu baax, Guèye Para, am mbégte comme ni ma ko waxee sànq, yow kër gi sa kër la. Ah, di la gërëm, di la sant bu baax ci na nga nangoo ànd ak ñun. Bàyyi la nga nuyoog internet ñu bàyyi xel ci Sans Limite.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, xaatimu nabi, imaamul mursalin. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'mal aziz. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli sangu sangu Seydina Mohamed sallallahu taala wa sallam. Paasan, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu internet yi nga xam ñoo ñuy suivre ci Sans Limite TV. Maa ngi yitteel nuyu bi comme man force de défense et de sécurité, lépp lu ma am ci laa ko amee. Su may nuyu tamit dama koy teg ci kaw ay institutions. Di nuyu le président de la République Macky Sall, chef d'État, chef suprême des armées, di ci teg nag ministre des forces armées et le général Cheikh Wade bi nga xam ne tey mooy le chef d'état-major général des armées, et le général Moussa Fall bi nga xam ne moo jiite gendarmerie nationale, ak ki nga xam ne mooy directeur de la sûreté nationale. Man nekkal fi nag daanaka takk der yi. Waaw, nekkal fi tamit mouvement bi nga xam ne c'est pour la préservation des valeurs républicaines, du mouvement boo xam ne politique gu ñu. Bokkuñu si benn mouvement politique, société civile nag la ñu gën a jege.
Ngeen gën a jege.
Waaye nag li ñu tax a jóg du lenn lu Sénégal dong moo xar suñu xol bi, moo ci nekk, moom la ñu war a wax seen
Am na solo. Moo tax ci pàcc boobu dinañ ci ñëw incha Allah, ci Sénégal boobu nga xam ni moom la ñu bokk ñun ñëpp te mënuñu koo xar, ñun ñoo far. Ki koy faral di wax, Pa Assane Seck, bokk na ci jotaay bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax ni ñu ngi laa ziar.
Auzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam
wa barakaatuhu. Baye Ousmane. Maa ngi laa nuyu bu baax.
Yàlla maa ngi lay fay.
Ak éegukaay sa éegukaay. Di nuyu sanu kilifa bi, sanu mag, sanu tonton, sanu nijaay, sanu baay. Guèye. Guèye parent. Yàgg nañ ko dégg. C'est un honneur nu toog ak aw. Toog war a waxtaan waxtaan boo xam ne am nañu yaakaar ne bu nu Yàlla dimbali, incha Allah dina am njëriñ ci ñun ñëpp. Kontaan nañu lool. Kontaan na ma gis ko. Ndax dama jàpp ni ci àdduna képp koo xam ni Yàlla dogal na ngeen gisee. Ngeen gisee. Dama gëm ni yokkute la.
Jërëjëf.
Donc dama ciy sant borom bi bu baax.
Incha Allah.
Ndax képp koo xam ni gis nga ko rek, am na lu mu laa indil. Te may am njort ne xéwal la, jàmm la. Kontaan na ma.
Maa la gën a kontaan.
Baye Guèye parent kontaan na ma.
Kontaan na ma.
Alhamdulilah.
Kandaw.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na fi Yàlla wàcc xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Def jàmm ci Sénégal. Coow li tar na.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Mais yàlla na Yàlla saxal jàmm.
Tàppe xol yi.
Tàppe xol yi.
C'est important.
Te dëgg jib ci kaw.
Dëgg jib.
Ca kaw.
Moo tax dëgg jooju dinañ ko soxla ci plateau bi. D'abord yow laay tàmbalee, Guèye Para, parce que Ousmane Sonko léegi la ko wax ñu daal di koy évacuer. Bind na ni dafa am ay jafe-jafe ci wàllu noyyi, mu ngi yëpp mettit ba ci bas ventre am. Ñuy wax ni en tout cas ay avocat am tudd nañ ko, ay ñoñom également, ni dañ ko am benn liquide bu ñu ko xëpp ci tey bi ñuy def intervention ci moom ak yeneen ak yeneen. Loolu ñuy tudd naan takk na ba ci mbubbam ba wane couleur bu jaune ak ya ca aju. Loolu lañ bëggoon nga wax ñu, est-ce que lu mel noonu loo xam la wala mën nga ñu jox ay leeral su fekkee ni firnde yooyu firndewu na?
Waaw, xam nga wax moom boo koy def, la nga fekkee ak la nga dégg ak la nga teg sa bët làmb ko ak lu ñu la nett li nga mës a xam lu mel ne benn bokkul ak sa morom. Loolu bañ ko koy sotti, ni ko déggee rek noonu laa ko déggee, fekkewuma ko. Niñ ko noonu laa ko déggee ne sotti nañ ko benn produit bu jaune. Ni ko nit ñi déggee it noonu laa ko déggee. Waaye ci ni ma xamee défense ak sécurité ci Sénégal fi mu toll nii en 2023, man day wax dëgg Yàlla cautionné wu ma loolu. Te ci seen liggéey it bokkul si ñu jàpp nit di ko sotti ay produits ak bu mu mën a doon. Te defe naa ne bu fekkoon ne lu ñuy def pour empoisonnement la. Mais que Am na ñeneen ñu ko agité.
parce que am na ñu ko agité également.
Boo xam ne ñi ngi ci biir oto beeg moom. Kon bu doon danger la, defe naa ne war nañ ko mën a isoler ba duñ ko def. Donc la wax la boo xam ne man personnellement wax dëgg Yàlla du ma ne dëgg la parce que nekkuma ci biir dispositif bi. Waaye sama xel nanguwu ko.
Nanguwu ko, lu tax?
Waaw, lu tax nanguwu ko? Bon, souvent ci li ma ci xam, produit gaz lacrymogène yi, bu ñu koy dóor dafa am ay produits ammoniac yoo xamante ne dafa am lu ñuy wax moutarde. Dañ koy tuddee ci substance chimique la boo xam ne dañ koy faral di def ci gaz lacrymogène, mooy indi sa suffocant. Nga xamante ne ak des vésicants yoo xamante ne Day mel ne kaani pour boo ko noyyee mu saf ci say bakkan wala mu jël say bët di la def ay infusion yoo xamante ne il faut nga raxasu.
Mu mel ni kaani.
Kon loolu mooy expliquer li ñuy wax ne am nañu jafe-jafe pour noyyi.
Dafay yàgg ci nit. Dinañ la ko def, au moins mën na la perturber, jaxase la ay 30 minutes gën ngaa bëri. Mais boo seulement aussi après dina dem. Bu fekkee nag da nga nekk nit koo xam da nga am ay allergie, fu mel ne ay asthme wala yu demoon, en général boo ko inhalé wala nga kii, dina la def ba def la ay problème respiratoire parce que boo dalay allergique. Yooyu mën na am. Loolu nag boo ko nooyee te fekk asthmatique nga moom, aussitôt da ngay day déclencher say crise.
Oui, da koy gën a aggraver.
Da koy gën a aggraver. Loolu moom c'est logique parce que gaz boobu loolu lañ ci bëgg pour mu dissuasif. Am na ci produit bu mel noonu boo xam ne comme oto bi nga xam ne day lancer gaz, am na ci boo xam ne produit bi muy sànni te liquide bu weex boobu day mel ne sous forme de gaz la, ni lacrymogène di agiré. Ndox boobu tamit noonu lay def. Bu dalee day propagé wu te fu mu la laal aussi day am na ci yoo xam ne day xatal sax sa yaram. Dina koy faral di def. Dana lay faral di def ay démangeaisons. Mais nekkul loo xam ne aussi en général c'est mortel wala lu dangereux, parce que tamit nit du jël produit boo xam ne produit chimique la, mel ne ku nekk ci guerre chimique di ko def ay
Mais li nga wax noonu c'est vrai, mën nañoo comprendre parce que
c'est prévu nag. Li ñuy wax arme ci nucléaire, da ci am côté boo xamante ne c'est des armes chimiques.
C'est ça.
Ñun nag wax dëgg Yàlla, tolluwuñ ci phase bi nga xam ne dinañ dem bay utiliser des armes chimiques à des manifestants.
D'accord, mais li nga wax day rejoindre li Guy Marius Sagna wax ni Pendant 25 minutes amoon na jafe-jafe pour xool. Yaa ngi wax sànq ni yu mel noonu, bu ñu ko sàndee, mën na la jëlal maximum 30 minutes.
Waaw.
Xëy na mën na corroborer ay diiram.
Waaw.
Mais su demee ba Ousmane Sonko, nga wax sànq di mën na la indil ay jafe-jafe ci wàllu noyyi.
Waaw.
D'accord, mais est-ce que loolu mën na laa yóbbu ba ñu am ay mettit ci sa bas-ventre comme ni ñu ko waxee?
Bon, Loolu nag, il faut des spécialistes, des médecins.
Su dee ni foofu rek la yem, oui.
Comme ñun duñu ay soldats. Ay médecins. Dafa am degré boo xam ne foofu la ñu mën a yem aussi. Parce que loolu nag diagnostic médical lay doon, ñoo nga xam ne seen xam-xam àgg na foo xamante ne alors mën nañu diagnostiquer malade bi ni lii moo ko dal. Man soldat laa. Guerre laa xam. Loolu tamit médecine la quoi, dama ci sori trop.
D'accord, mais est-ce que soxla woon nañu loolu yëpp?
Non, pour man soxla wuñu ko woon.
Soxla woon nañu
Parce que la personne de Ousmane Sonko rek, pour ne laisse que extraire ko yóbbu ko këram wala ne laisse que extraire ko yóbbu ko foofu, man je crois que jaru ko. Moom nit la, day dégg. Mais le foule bi niñ ko may toj ko oto bi génne ko deux fois. Nekkul ay actes yoo xam ne man personnellement dama koy rafetlu quoi. Parce que ki nekk Ay ordre lañ leen jox ne leen extraire leen ko, jël leen ko, mettre leen ci benn endroit, yóbbu leen ko.
Amul dara lu ko mën a justifier ci yow, ah.
Su fekkoon ne dañ ko bàyyi woon ci otom, amaana sax détails yooyu yëpp du am. Ne ko jaaral, mu jaar fi mu waree, utal ko itinéraire bien choisi. Ñun politique ñu faruñu fenn, mais bu dëgg jotee dañ koy wax te Yàlla tax, en toute liberté nag. Waaw, on est à l'aise quand on parle. À l'aise sur nos propos.
Ci loolu, oui.
Ci loolu, waaw.
D'accord. Pa Assane, wax nañ ko léegi, Ousmane Sonko évacué nañ ko. Avant moom, ñeneen nit jàmbat nañ lu mel noonu ci liñ jot a dund ci bisu tey bii. Yi ci am bëri na ba ci sànq maa ngi wax manifestation yi am.